Li ma gis noonu, ma jógal man tamit.
Nga daal di koddal. Te yow ba nga koy laal ni ñoom gayaar yooyu ñu ngi taxaw.
Ñu ngi taxaw, wallahi, ak waxtu bi ñu ngi taxaw, bougé wuñ.
Te mère bi mu ngi doon sentir neex-neex.
Ah, sentir na ka kay, parce que li ma doon def moom mu yëg na ko de, yëg na ko trop sax.
Te yàgg ngeen fa, yàgg nga ci kawam.
Yàgg, wallahi, def naa ci kawam lu mu dee 25 minutes.
Te yooyu yëpp sa awra bi wàccul benn yoon malgré que da nga tiit.
Barke alxuraanu karim, wàccul.
Kon affaire yi dafa neexoon. Kon ma ne ko kon affaire yi dafa neexoon tamit.
Wàccul benn yoon, wóor na rasulullah, benn yoon wàcc ko ba ni may eggee, ba ni may wàccee ci kawam.
Non, je veux dire que tiit nga, mais laalante bi neex na quand même.
Neex na ko, neex na ko trop, parce que geste yi mu doon def ak ni mu doon yuuxoo laa xam ne kii lii li may def nii neex na ko.
Yow.
Mais man ci wàllu boppam, man maa ngi ciy yëg sama bopp, maa ngi yëg sama bopp. Mais kontaanu ma ni may yëgee sama bopp.
Waaw, parce que da nga tiitoon en même temps.
Parce que dama tiit. Voilà, dañ ma menacé, te ñi ma menacé ñu ngi taxaw tiim.
Ok.
Li may wax ni dama ci inventé dara, yàlla bu ma tekki ci àdduna.
Non, ma xarit, ba ma déggee sa vocal laa xam ne inventé woo kaa bi, ñëwal.
Barke Mohamed, parce que mën naa la envoyé vocal yi ak xale beeg yëpp nga gis.
Yow doo dégg, nee naa la yow fenoo, xaw ma ku fen waaye yow fenoo, ñëwal.
Xale ñoom dañu toxu sama koñ léegi, yàlla def doomam gis ma, bëgg ma. Man nekk ak doom ji, ñuy génn, mag doom ji di génn, di génn, di génn, ba doom ji invité ma seen kër. Ma dem seen kër seeti ji ko. Bi ma demee seeti ji ko, ñu toog waxtaan. Man nag maa ngi ànd ak suñu benn copain. Ñu toog waxtaan yooyu ba suñu heure yi ñibbi jot. Mu ne non, bu leen ñibbeegul, toog leen ñu ataaya, même bu dee ñaari baraad ak yooyu. Man du mën a ataaya. Suñu copain bi ne léegi bàyyi ma teg ñaar rek ñu dem. Léegi sama copain bi mu tegee noonu, ñu toog di waxtaan, doom dégg ñun ñëpp. Ndekete femme bi moom xelam bi yëpp si man la nekk.
Waa yaay ji.
Léegi waaw, man tamit mooy loolu, jàpp ma ne que ne voilà, moom am na sax ay sentiment ci man, parce que man xam nga koy gis tey rek mooy loolu quoi.
Ah, doomu mère bi déjà ngay wax.
Non, mère bi, femme bi ci boppam, yaay ji moom xelam mu ngi ci man, mais doom ji moom mag moom ñoo nekk.
Ah, boobu yaa ngi génn ak doom ji, ok. Pardon.
Maa ngi génn ak doom ji. Doom ji moo ma ne ñëwul suñu kër, ma présenté ak sama yaay ak yooyu. Ma dem fa, ñu toog. Ñu toogee, ñu waxtaan, ñu war a ñibbi. Mu ne toog leen ñu ataaye. Ñu ataaye noonu di waxtaan. Moom li mu toog yëpp concentré yëpp, xelam bi yëpp si man la ne.
Ok.
Là biñ demee nag ba ñibbi jot, ñu tàggatoo, doom ji gunge ñu ak moom ba ñu tàggatoo, ñu ñibbi. Léegi 3 fan yooyu man tamit may doxantuwaat noonu, ñoo bokk koñ bi. Ma dajeeg moom, mu nuyu ma, ñu waxtaan. Mu ne dama lay laaj sama doom bi sa fan yi yëpp. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma léegi da nga may jox seen numéro.
Ay waay, ay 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 xarit, da nga def écouteur wala haut-parleur? Pitié, pitié.
Waaw, xaar xaar.
Fi kaa bi dansé lay war.
Allo.
Waa léegi nii baax na, waa ñëwal.
Voilà, léegi mu ne ma da nga may jox seen numéro. Man tamit ma jël sama numéro jox ko, parce que comme dëkkandoo te mag doomam ñoo nekk. Après là mu commencé nag di ma message, ñuy waxtaan yooyu. Man tamit may ànd ak doom ji, ñuy doxantu comme noonu. Mu dem nag ba ma def fréquentation seen kër. Chaque jour damay dem seen kër di fa toog. Ñuy waxtaan. Léegi ba benn jour ma ñibbi, guddi jot ni ma toog ak doom ji. Léegi bi ñu toogee, toog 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 ba ay vers minuit yooyu, doom ji ne ma man maa ngi dugg suñu kër tëddi ji. Ma ne ko waale man maa ngi ñibbi. Yaa ji ne ma kon ba suba incha allah. Ma ne ko ok, baax na. Ma dem tëdd, ma gis message suma téléphone. Mu ne ma yow, est-ce que sa bët yi baax na? Ma ne ko ci lan? Mu ne looy doyee suma doom? Ma ne ko comprendre moom. Mu ne yow man sama doom, yow doo kaay, doo saay sam quoi, doo classam.
Mère bi fu mu jëlee sa numéro?
Man maa ko jox sama numéro comme dëkkandoo, dañu daje mag moom, damay doxantu bañ daje.
Ok.
Ma jox ko suma numéro. Léegi noonu 3 fan lañ ci teg, mu message ma noonu na ma yow sama doom du sa saay sa yooyu, parce que moom doom ji mooy dafa teel a sëy, ay 17 ans yooyu la sëy.
Du mère daal, xale la, daa teel a am doom rek.
Non, Du mère, parce que période boobu mu ngi am ay 40 ans yooyu.
Ok, xale la.
Voilà, léegi nag parce que mag doomam bu teg doomam boobu ay 17 ans la am boobu bi ñuy nekk. 17 ans, 18 ans.
Ok.
Léegi man tamit ma gis message am, ma ne ko yow message nga li nga ma wax nii pour lan la? Parce que sa doom man maa ko gis, bëggal ko sama bopp. Mu ne parce que sama doom du sa size. Mu ne yow bu fekkonte ne que yow bëgg nga, mën nañ nekk mag yow, parce que sama doom xale la te wóorul.
Ok.
Man tamit ma affolé, ma ne ko non, yow dama yaakaar da nga dof wala qu'est-ce qui se passe yooyu. Ma coupé suma téléphone, woo suma copain bi, ma ne sama copain bi: yow, man dafa am lu ma dal léegi. Sama copain ne ma lan la? Ma ne ko yaayu diw moo ma woo, nee na mag moom ñoo war a nekk mais pas doomam. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko si. Mu ne ma non. Sama copain bi ne ma non, non, ne ma yow da ngay wax rek. Ma ne ko damay wax. Mu ne ma, ma ne ko xaaral ma ñëw sa kër. Sama copain bi ne ma maa ngi lay xaar. Ma sangu dem sama kër copain bi, mu toog, ma toog, ma woo ko direct. Ma ne ko allo? Mu ne ma oui, allo. Ma ne ko soo waay laa toogal ni sama copain bi. Ma ne ko parce que li nga ma wax sànq laa wax sama copain. Mu ne ma la moo tax nga koy wax? Ma ne ko non, mais parce que dafa ma jëlee kaw, man nëbbatuwuma li may def. Yow yaa taxaw nga wax ma li nga may wax, ma wax ko suma copain parce que kii mooy sama lépp, te bi may ñëw sa kër moom laa àndaloon keroog. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko si. Mu ne ma, mu avoué waat ci kanam kooku, mu ne waaw, mu ne loolu moo nekk. Ma ne ko non, loolu nag gas ka mu suulu nga suul ba mu baax, parce que mag sa doom la te mag yow du. Mu ne léegi nag xam nga lu ma bëgg, comme mag yow mënul nekk, sama doom bul ko sa jegeeti. Ma ne ah bon? Mu ne ma, ma ne ko ok, sa doom a ngi noonu, boo ma nee lekk ko ñu merloo si, dañuy daje si koñ bi di rombante vive gauche droite gauche droite mag moom. Ba benn jour léegi doomam invité ma seen buntu kër, ñu toog si buntu kër gi di waxtaan. Léegi fi ñu toog di waxtaan, moom mu ñëw teg chaise, sama copain bi toog, ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan. Léegi su ma beneen gaañ woo ma ne ma rakkam day anniversaire, te rakkam bi sama xarit la. Mu ne ma day anniversaire, ñëwal si anniversaire bi nga feete ko. Ma ne ko waa dinaa ñëw. Femme bi boole ma ñetti nit ñu koj ma.
Waaye Xaaral, xaaral, sama xarit. Bañ toogee ba léegi 1 million 600 seen digganteeg Yàlla ak combien de personnes ñoo fi nekk? Yéen de bu ma leen muté wul, yéen ñii te ñaar yëpp laay muté. Ah, moom muté fii, muté fii. Boobu ba léegi 1 million 600, li mooy lan? Bañ toogee ci live bi ba léegi. Ah waa, baax na. Yéen moom ci muté leen laa jëm. Xaw ma ñan de, waaye yéen moom ci muté leen laa jëm. Ñëwal sama xarit.
Ñu toog waxtaan bi ñu waxtaanee ba pare, léegi man mu dese ma lu dul que wax nañ ma anniversaire bi, ma war a dem si anniversaire bi. Femme bi xam na heure bi may dem parce que waxante naa ak sama copain ba nekk heure tàngam dinaa départ. Léegi dafa bàyyi ba guddi gi mu boole mag ñetti nit, ñooñu dañ ma koj. Fiñ ma koj dafa lëndam la, terrain bi fa lay jaar. Parce que bëgguma wax trop de détails bi, xam nga rek day xaw a kii.
Ok, boo waxoon trop de détails toj ci waa.
Voilà, ñetti nit, man dama jég saa rek ñu ñëw rek na ma ça va, ma ne ça va bien. Ñu ne ma taxawal, ma taxaw. Ñu ne ma foo jëm? Ma neen foo jëm mooy lan? Ngeen di gis góor buy dox di dem, ngeen ne ko foo jëm? Ñu ne ma non, wooñeekul. Ma ne wooñeeku? Ñu ne ma neen non non, man du ma wooñeeku parce que xaw ma leen, xamoo leen ma. Ñu ne ma wooñeekul. Ma jàpp ne gars yi dañuy caaxaan rek, ma ñu songu ma, ma songanteeg ñoom. Wallahi jaasi lañ ma dóor si loxo, sama loxo bi dama.
Eh.
Barke Mouhamed, billahi ak waxtu bi ma après tamit ñu bàyyi ma fa, ñu daw dem. Léegi bi ñu dawee am ñu doon jàll noonu, ñoo ma gis sax fi ma tëdd ak deret bi noonu, ñu ñëw ñu laaj ma, ma expliqué leen, ñu jël ma yóbbu. Ma neen
Waaw, mais ñu dem ci cas bi parce que ñu ngi éloigné wu te bu détails yi bëree rek dañuy kii.
Waaw.
Dañuy réer.
Fa laa jëm léegi. Ma expliqué, ma neen man dama bëgg ñibbi ni parce que ñoom mënoo ñibbi, xaaral ñu woo sa famille. Ma neen xaaral ma génne sama numéro sœur, ñu woo sama sœur bi, sama sœur ànd ak sama famille ñu ñëw fa. Léegi bi ñu ñëwee ñu dawal ay quelques jours, femme bi ci boppam moo ma woo téléphone ne ma, moom moo waxal boppam ne ma jot nga ñam. Ma ne ko ñam comme nan? Mu ne ma gis nga li la dal? Ma ne ko mu ne ma man maa yónni ñooñu. Ne ma nag te li ma bëgg boo ko deful sa bakken moo la moo ciy tegu. Ma ree, ma ne ko non, yow da ngay caaxaan. Mu ne ma wallahi ma xëy ma dem plainte ko. Bi ma ko plainte, sama yaay bi ma jur man ne ma non non, ne ma loolu xaju fi comme dëkkandool ak yooyu, bul plainte, bul kii. Ma tamit ma dégg waxu yaay, ma dindi. Ba benn jour ma toogaat suñu kër, sama xel yeddaat ma te doomam mu ngi ma bëgg, mënu ma bàyyi. Yaayam warul tax ma man ma ne dama koy bàyyi, ma continué waat ak doom ji, ñu continué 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 nekk ci. Ñu dawal presque ay 2 mois, 3 mois, yaay ji ñëwaat di dekkalaat li mu doon dekkal pour mag moom ñu nekk. Léegi mu ne ma ñëwal suñu kër, dama la soxla, yaay ji si boppam. Ma ne ko lan nga may doyee? Mu ne ma dama bëgg nga ñëw fi ñu waxtaan, dama bëgg léegi comme yow ba li ma bëgg mënul nekk, dinaa la bàyyi xale bi ngeen continuer yéen ñaar, mais dama bëgg nga ñëw ngeen toog ñu toog ñu waxtaan. Ma ne ko amul problème, dinaa fa ñëw. Man ma wàcc, ma jaar fa. Bi ma ñëwee ma ñëw sone, mu tijjil ma, fekk doom ji neewu fa sax. Ma ñëw dugg, ma nuyoo, mu ne ma ça va, ça va, ñu waxtaan yow. Mu ne ma toogal, ma toog. Ñu commencé waxtaan, ma moom ndekete mu ngi ma boole, am na ñaar ñu nekk ci biir kër gi foofu noonu, ñaar ñu ma boole ci biir kër gi.
Ñaari lan?
Ñaari góor ay punkal ñu ngi si biir.
Waa.
Ma te ma dugg, ma toog, ñuy waxtaan mag moom noonu, mu ne ma xaaral tuuti ma ñëw, may ma. Ma te ma may ko mu jóg dugg, mu ne ma looy naan? Ma ne ko non, man naanu ma dara, nañ waxtaan nii rek ma dem quoi, parce que dama yàkkamti. Noonu moom mu génn rek, ma gis benn ponkal ku góor génn.
Eh.
Comprendre ma, wallaahi, ma gisaat keneen toppaat ci ginnaawam. Ma ne ko yow lii lu mu léegi? Gars yi bi ne ma xamoo lii lan la? Ma ne ko non non. Mu ne ma kii lu mu la wax ngay def wala ñu noqu la.
Eh.
Barke Mouhamed, mënu ma fa yuuxu, mënu ma fa def dara. Ma ne ko yow léegi lan nga ma bëgg def loo wax? Ma ne ko ma comprendre ma li nga ma bëgg def. Mu ne ma dama bëgg, xam naa ne sama doom moom amoo fitu tàngal yaramam, man li mais li ma bëgg man nga tàngal suma yaram. Ma ne non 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 non. Mu ne ma doom laa bëgg te yow yaay ki ma koy jox par la force, su ma ne da nga koy am, dañ koy am. Ma ne non non non. Ma ne kay soxna si, ngir Yàlla war a suuli, bàyyi li ngay def, man doomu jàmbur laa. Gis nga tey moom fi boole ñii ñu gaañ ma fii nii, suba sama yaay perte la. Mu ne ma yooyu yëpp xooluma ko. Wallahi gars yi dóor moom ba ci réel, ma xam ne ñii caaxaanuñ. Ma def li mu wax, ma fekk ci ko si. Mais bi ñu seexee mag moom ba pare ba ma ñibbi, matul un mois, mu ne ma damaa ëmb. Te man xam naa ne kii ëmb bi moo wax nii dafa ëmboon bu yàgg. Mais da doon seet.
Ah déet Waa mbelloo nag, xam naa ne tu es traumatisé, waaye du tax néeg bi dangaa ñëw rek daal di koy ëmbal nii ba ci xàppataat ya. Déet, léegi ñooñu bañ la menacé, loo def? Ah, affaire dafa gaaw foofu moom, xaw na maa intéressé waale tamit.
Parce que dañ ma waa ji, dama wax waa ji mbaj ma, bi ma mbéjee ma xam ne ñii caaxaanatuñ quoi. Mu ne ma damaa bëgg nga simmeeku. Ma simmi sama yére, dese silettement. Léegi fekk moom mu ngi jëloon mëlfu la, mëlfu woon, mu jël mëlfu bi rek puus ko, fekk deful dara si biir.
Fekk moom def na tuunu neen déjà préparé di la xaar.
Dafa préparé lépp di ma xaar. Man tamit gars yi, waa ji ne ma simmi sa tuba yow, simmi. Ma simmi, wallaahi ma simmi. Man tamit léegi maa ngi dese kiwisaar. Mu ne ma kiwisaar bi na dañ. Ma te ma dindi kiwisaar bi. Après mu ne ma jarul sa ñuy dugg si néeg bi, si salle bi fii rek baax na. Ci fauteuil yi noonu. Léegi après ñu kii ci fauteuil yi noonu, ma sëggal ko si fauteuil yi foofu, def li may def. Te ñooñu taxaw.
Dangaa ñëw rek Dugal sa awra.
Dama ñëw rek dugal, wallaahi dama ñëw rek dugal.
Fekk boobu koddal nga yewit, je sais pas. Xanaa mbéj bee la koddal.
Boobu dugal naa parce que li ma gis, li ma gis moo tax.
Aana bi nga gis.
Voilà.
Dangaa gis aana bi rek nga daal di koddal.
Dama gis affaire bi noonu parce que def nañ presque ay 3 minutes yooyu ñu ngi taxaw di wax noonu. Man tamit parce que maa ngi jéem a naxante ak ñoom pour ñu bañ ma def loolu, mais sama xel ci li ma ko teg tamit, li ma gis noonu, ma jógal man tamit.
Nga daal di koddal. Te yow ba nga koy ba nga koy laal ni ñoom gayaar yooyu ñu ngi taxaw.
Wallaahi ma daal di Ñu ngi taxaw, wallaahi, ak waxtu bii ñu ngi taxaw, bougé wuñ.
Te mère bi mu ngi doon sentir neex neex.
Ah, sentir na ka kay, parce que li ma doon def moom mu yëg na ko de, yëg na ko trop sax.
Te yàgg ngeen fa, yàgg nga ci kawam.
Yàgg, wallaahi, def naa ci kawam lu mu déedee 25 minutes.
Te yooyu yëpp sa awra bi wàccul benn yoon malgré que da nga tiit.
Barke alxuraanu karim, wàccul benn yoon.
Kon affaire yi dafa neexoon. Kon ma ne ko kon affaire yi dafa neexoon tamit ah.
Billaahi ak waxtu Wàccul benn yoon, wóor na rasulullah, benn yoon wàccu ko ba ni may eggee, ba ni may wàccee ci kawam.
Non, je veux dire que tiit nga, mais laalante bi neex na quand même.
Neex na ko, neex na ko trop, parce que geste yi mu doon def ak ni mu doon yuuxoo laa xam ne kii lii li may def nii neex na ko.
Yow yow.
Mais man ci wàllu boppam, man ci wàllu boppam, man maa ngi ciy yëg sama bopp, maa ngi yëg sama bopp. Mais kontaanu ma ni may yëgee sama bopp.
Waaw, parce que da nga tiitoon en même temps. Kon
Parce que dama tiit. Voilà, dañ ma menacé, te ñi ma menacé ñu ngi taxaw tiim. Voilà, loolu moom gënoon traumatisé.
Léegi benn yoon boobu kese ngeen séq, ba ñu paree dooraatuñu la, dañ laa bàyyi nga dem.
Billaahi, dooraatuñ ma de, dañ ma bàyyi ma dem. Bi ma demee, affaire bi di toj sama bopp. Léegi xaw ma nu ma war a def parce que pelente woon naa, maa ngi naan naa pelente waat. Te moom tegal, voilà, ma naan naa pelente waat, ma ne su ma pelente waatee tamit te filmé wu ma, defuma benn preuve, dinañ ne kii day fen.
C'est vrai.
Ma ne man nan laa war a def léegi? Ma expliqué suma copain bi ne ma booy, ma ne ko naa, mu ne ma kii coup monté la teg parce que dafa ëmboon.
Loolu laa xalaat sànq.
Mu ne ma parce que, mu ne ma kii dafa ëmb, billaay wallaay, mu ne ma coup monté la la teg.
Ku mu jiiñ ëmb bi la bëgg.
Voilà, mu ne ma ku mu jiiñ lay seet. Ma ne ah bon? Mu ne ma, ma ne ko nañ doxal ñu xool. Ñu doxal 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 bàyyi 2 mois, 3 mois, mu jël saa woo ma ne ma damaa biir, waxoon naa la ne la dinañ am doom. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow dama yaakaar da nga dof. Ma ne ko non, man mënu ma la trop. Mu ne ma si si si, yaa ma biiral. Ma foog ne day caaxaan, mu avoué waat, ñëw ba suñu biir kër. Taxaw, dafa taxaw sa suñu buntu kër, woo ma ne ma dama la soxla. Ma ne ko da nga ma soxla? Mu ne ma waaw. Ma ne ko moom mënu ma génn. Mu ne soo génnul ma dugg seen biir kër wax li xew.
Ma génn man tamit affronté ko, ma ne ko lan la, mu expliqué wax a wax, ma ne ko boy, ngir Yàlla bu ma andil problème, s'il te plaît, man dama fi nekk ak sama yaay ak samay si. Mu ne ma eh, li ngay wax dégguma ko sax. Mu ne ma xam nga lu ma bëgg nga wax sa yaay dama biir te yow la. Boobu affolé naa, xaw ma nu may def. Man tamit ma ñëw ma ne sama yaay.
Kii di laajte, baal ma sama xarit, baal ma 5 secondes. Kii di laajte et la vie dans tout ça? Yenn ni xel a koy mottali. Xam nga ne kii doomam du nekk ci biir kër gi muy tëddee kii nii, dina dàq doom ji wala mu am fu mu ko yóbbu wala doom ji génn.
Doom ji doom ji new fa jour boobu.
Waaye du def Loolu ça va de soi, doom ji mënu faa ne muy def yii, ça va de soi.
Barke
Vas-y, continue. Léegi yow moom jiñ na la ëmb bi, léegi qu'est-ce qui s'est passé?
Parce que man bi ma jiñee après dama ànd dafa ma wax loolu ne ma boo ko deful dinaa dugg wax ak sa yaay li nga xam ne moo am. Ma xam ne kii di caaxaanul, ma te ma affronté ko, ma ne ko nañ dem, ñu dem. Ma ne sama yaay, yaay mu ne ma naam, ma ne ko dama def erreur. Sama yaay ne ma ban erreur nga? Ma ne ko kii di kat dafa ëmb te man la. Sama yaay ne ma yow, ma ne ko, mu ne ma comme yaa am fitu ñëw ba tiim ma ne ma da ngaa trompé, di nga ko assumé. Wallahi ma assumé. Léegi ñuy doxal di doxal di doxal, doom ji di gis man may ñëw ci kër gi, maanaam am comportement boo xam ne mag yaay ji ñuy tooñante kafoore, te moom musul woon gis loolu quoi. Doom ji ne ma waa yow ne ma yow ak sama yaay da ngeen di foo di tooñante bëri lan la te mosoo leen kii nii quoi. Moom mu avoué si kanamu, wallahi kanamu doom ji, mu ne ko doom bi nekk fi des kii moo ko jur.
Mu ne ko doom ji mu ëmb ci biiram yow yaa ko jur nii tranquille.
Nii direct, barke alxuraanu karim rek, doom ji boolu añ bi mu ngi tegoon, doom ji da koo dóor boolu añ bi, ceeb bi tuuru foofu yëpp. Wallahi sama copain bi moo mujj a songu téye di leen àtte. Man après dama jaxasoo quoi, xaw ma nu may def. Billaay wallaay, ba bi ñuy doxal ba ni mu amee doom, bi mu amee doom ma ne damay def test ADN, mais sama yaay nee na non, du fi amee. Sama yaay ne ma du fi amee parce que sama yaay dafa bëgg xale bi, te xale bi mu ngi sama biir kër ba tey ji, am na 8 ans fi mu toll.
Kon mère bi xay, kon mère bi daa jur xale bi ba pare dem jox ko sa yaay.
Li gën a Jox ko sama yaay.
Waaw.
Parce que dafa bëggoon pour man ma takk ko, loolu la bëggoon, moo tax mu jéem a mu def loolu pour monter coup. Léegi nag man dama bëgg def test ADN, mais sama problème mooy que sama yaay dafa bëgg xale bi, ci sama yaay dafa taxaw ne ma boo defee test ADN ma bàyyi la à vie. Léegi man loolooy sama problème fi mu toll nii.
Kon histoire bi am na 8 ans.
Barke Mouhamed, am na 8 ans ba léegi nii maa ngi ci ba nii damay tëdd sax du ma correct, du ma mën sa lekk ba nii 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 nii.
Parce que yow yaa ngi extérieur, xale bi mu ngi Sénégal.
Fi ma la xale bi mu ngi sama kër Sénégal, te man dama bëgg dem nii Sénégal, te su ma demee nii dama ne woon su ma yeggee tey 2 fan 3 fan damay dem ADN. Léegi nag sama problème loolu la, te sama yaay nanguwul loolu.
Mais sama
Te sama yaay si boppam am na benn mère bu mas a dajeeg moom ne ko am na xale bu jigéen bu nekk sa kër de. Sama yaay ne ko waaw, mu ne ko doomu diw, mu ne ko waaw, mu ne ko doom boobu est-ce que xam ne ki mu jur noonu sama doom mooy papam?
Eh.
Sama yaay ne ko non non, barke Muhammad Rasulullah waxtu bi. Sama yaay ne ko pourtant de sama doom waxoon na ma lii mais gëmuma ko woon. Mu ne ko sama doom si boppam moo jur doom jooju, kooku dafa bëgg seeg sa doom, moo tax mu jël xale boobu jiiñ ko ko, mais sa doom jurul doom ji.
Waa léegi yow xale bi sàcc ko nga defal ko test ADN, xanaa boo ko defalee test ba pare nga ñëw tiimale ko sa yaay, xanaa du la ci yóbbu police wala c'est comment?
Ah, man daal loolu laa moo tax ma ne foog ma jéem a xool daal soli laaj.
Wala peut-être sa yaay xam na dëgg bi mais day bañ ñu arraché xale bi ci ay loxoom.
Sama yaay moom Voilà, sama yaay xale bi moom bëggul kenn ku ko wax dara sax, bëggul ku ko laal, te man dama maanaam sama der set man moo ma gënal li ñu may wax noonu.
Évidemment, évidemment.
Parce que ñu bëri dañ ma koy xoolee tey ñu billaay wallaay damay wax ak nit sax mu ne ma da ngaa trompé, da nga affaire boobu daf may métti, man bés bu ma trompé billaay du ma xaj ci àdduna.
Loolu la de, parce que boo xam nga affaire yi man ba nga ma ko waxee sax man mii sama bopp xawoon naa la kii naan kii moom nit la am yooyu ak ba nga ma nee dama ëmbal sama yaayu kii, xam nga xaw ma woon histoire bi. Du coup loolu ko ku ko dégg te xamul affaire yi yëpp nu mu demee da lay juger, parce que lu ëpp talaw la nga trahir sa copine dem tëdd ak yaayam ba ëmbal yaayam, dafa ëpp talaw daal.
Bési billaay wallaay barki Mouhamed ak waxtu bi ñu bëri dañ ma siy jugé, ñu bëri. Man nekk naa si terrain di football, ñi may football suma benn gaañ boo xam ne keus su ma ami keus taxaw ak sama beneen copain naan ko xool kii daa am valeur, kii trompé yaay yaram kii. Billaay wallaay.
Moo tax nag il faut nga, c'est vrai que il n'est jamais trop tard. Ah, 8 ans la def. Gis nga sa yaay kenn tuumaalu ko, kenn tuumaalu ko de. Bu tuuma di am yow fi mu ne nii yow la ñuy yàq sa der. Imagine nga dem ñaani jabar fenn, affaire ba topp la ba topp sa famille te yow leeraloo mbir yi. Il faut nga leeral lii, xarit.
Billaay, man at mu ngi toj suma bopp bi de, suma àdduna, billaay, man danaa la yaram.
Day yàq sa àdduna sax. Day gis nga mère bi def na la lim lay def, dem na feneen ñu ëmbal ko fa, ndax teewul ay taatam mag bu ñàkk fayda la. Dem ñu tëddee ko ba ëmbal ko. Xam na ne kooku ko ëmbal noonu amul njëriñ, mënul toppatoo doomam bi parce que après da ko koy bàyyee. Mu bëgg doom ji am, parce que jigéen ñi dañuy def yooyu. Ah, yéen xam ngeen ne man féministe la, waaye am na jigéen ñi def loolu, dañuy dem keneen ëmbal leen, ñu xam ne kii leen ëmbal buy tiit mook famille am même tomb mënul yor xale bi, ñu dem jiiñ ko keneen koo xam ne situation am dafa baax. Après ñu dem jiiñ ko, dañuy ñëw tëdd ak yow, jox la ëmb bi, fekk yow amoo ca sax xàppataat.
Kaamil buñ ma ko tegalee, ma waat si waat Teg ci sama loxo.
Jigéen ñi dañoo dangereuse. Waaw.
Billaahi wallaahi, doom jooju juruma ko, du sama deret. Barki Muhammad.
Juróo ko, kii kay juróo ko xarit bu histoire bi ak nu mu demee nii ak mère bi lu mu pare pour def ba teg ay ñoo xam ne dañoo ñoo agressé la carrément juste pour nga tëdd ak moom, daa fekk dalaa bëggoon jiñ ëmb bi.
Vocal yaa ngi fii, après naa la envoyé yëpp, dama ko teg dil.
Il est traumatisé kay.
Dama ko vocal, ma ne ko diskat, mu ne ma ne ko sama doom damaa bëggoon andi ko fii Europe, te Europe bi xam nga ni mu mel, boo fi andi dara dañ lay laaj ndax ki nga andi sa doom la, oui ou non.
Waa léegi
te damay bañ defar kayitam di ko andi fii, ñu ñëw ba fii ñu def ko test, xool deretam.
Tout à fait.
Sama doom may dugg ay kaso, ñu naan dama sàcc doomu jàmbur andi ko fi.
C'est ça.
Tontu ma ci wax jooju ba tey, ba tey du ma ci tontu. Su ma ko waxee si loolu rek du tontu, day fël.
Léegi yow kay am nga sa solution xarit. Pardon, sa yaay ci boppam da nga ko naan da nga bëgg a andi xale bi, loolu nga koy wax, wala yow xam nga nooy def, pardon, da ngay dem def test bi ba pare nga doog a ñëw wax ko sa yaay, nga ne ko xale bi ci boppam dama ko bëgg a yóbbu, dama ko bëggoon yóbbu extérieur, ma ne surprise laa lay defal. Bul wax sa yaay sax ay dama ko ñëw, non non non, da nga ko naan man dama ñëwoon pour defaral la surprise, defaral xale bi, xam naa ni nga ko bëggee, bëggoon koo defaral këyitam yépp ba mu sotti ba lépp yemb, ma xam ne fi mu ne ni dara mënatu koo yàq, ma ñëw ne la yaay kii ay këyitam pare na. Nga ne ko waaye damaa dem ci ambassade ba, man xaw ma ko woon, consulat ba, ñu ne ma il faut ma andi test ADN buy wane ni kii maay papaam balaa ma koy andi. Loolu xel mun na koo atte, xel accepté na ko. Comme ça fekk xoolal, fekk nga ne ko nag ma dem def test ADN, gis nga test résultat yaa ngi nii, mais boobu day fekk def nga ko ba pare, sa yaay du la ne déedéet bu ko def ak yooyu, déedéet, day fekk def nga ko ba pare, lu ne fàng kenn du ko jeex, nga won ko carrément, merci Maya, ne ko résultat baa ngi nii, léegi lii lan laa ci war a def ba pare, won ko képp ku ko bëgg a gis, ku yëg histoire bi wax ko ko, affaire yi noonu lay defee comme traînée de poudre, affaire yi day dem nii. Sénégal moom kaay ma wax laa gën kaay ma jox moo gën a yomb.
Fi ma dëkk ñëpp Fi ma dëkk man ñëpp a koy yëg. Dama dem ba mujj bi dama xat parce que ku ne damay xoolee que da nga.
Mais dafa métti, tuuma dafa métti.
Fan yii la passé def naa erreur, fan yii la passé rek def naa erreur, am ku may waxal rek ma ne ko ñàkk nga fayda ba di trompé. Sama yaay bi ma jur man moo taxaw ne ma xanaa yow trompé wuloo, yow ëmbaluloo, te dama no affaire bi di toj sama bopp bi.
Ma ne ko
Dama waat ci Yàlla ak yonente bi, ma ne barki Seydina Muhammad, bu ma deful test ADN rek Yàlla bu ma tekki ci àdduna.
Mbedd bi sax buñ la koy wax du métti, waaye bu ko sa propre famille waxee foofu la mën a daggee.
Parce que voilà, damay dégg lu ne, damay dégg lu ne, ay da nga trompé, da nga, te Yàlla xam na ne man xam naa ne sëñ Saliou moo rek laa doylu, gëm naa Yàlla de, billaay wallaay, bu ma tegalee kaamil ma jàpp ba set teg si sama loxo, xale bi juruma ko, wallahi ak waxtu bii nii.
Ma ne la xarit, ñun ñii loolu la ñu njort, kii juróo ko, kii daf la teg ëmb bi waaye juróo, yow tëddante rek nga ca am, tëddante boo xam ne dañ laa, yow moom dañ laa forcé, yow moom dañ laa forcé. Waaye xarit, defal li ma la wax nga xool, te boo paree wóor na Yàlla boo ca xamee.
Bu ma ci pare.
Xoolal, sa yaay du la mës a bàyyi àdduna ak àllaaxira, waaye sama yaay bàyyi ma àdduna ak àllaaxira moo ma gënal sama der bu ñuy yàq. Affaire bi dama ne la bu ma defee test ba pare dama ko hey, am na ku la ne léegi def ko statut, effectivement statut ko, wax ko ku ko xoolal, wax ko ñëpp. Affaire yi da ngay gis day dem nii, waaye yow kii ndekete doom bi ñu ko doon jiiñ juru ko. Yow Sénégal rek ñun ñu bëgg kaa rek luy loolu.
Dama koy def, te bu ma ko defee ba pare maa ngi seen numéro bu baax a baax, dinaa ñëwaat ba ci envoyé le résultat yi, envoyé lépp nga xool.
Très bien, tubaab de preuve la bëgg. Man daal en tout cas enregistré naa sa numéro.
Voilà, merci beaucoup.
Waa kay, de rien, courage, dégg nga, te defal loolu de, bul wax ma Samba, bul wax ma Demba. Test bi na génn ba pare nga doogay dem teg ko sa kanamu yaay, te ne ko doomu jàmbur bi te wuy ma dellool xale bi yaayam.
Loolu nga gis ah.
Wala da nga koo bëgg a tee def ni te Yàlla tax rek.
Parce que damay bañ, xam nga sama yaay tey bu ma demee naka dell dell moom moo daf may lekk.
Waaw, kon bàyyi kaak sa yaay mu def te Yàlla tax. Man de bu doo man ma delloo ko ndayam waaye.
Parce que man moom sama yaay moom de gis na xale bi bi mu déggoo ma la, xale bi bu mu amee 7 mois la ko jël. Ba nii nii 7 mois. Ba xale bi am na nii période, am na nii 8 ans, xam nga kon kooku du neex loxo ci loxo.
Dëgg la, dëgg la.
Mais problème bi mooy que man su ma laa man fan yee rek wax naa ak moom, ma ne ko yaay, mu ne ma naa ma moo xale bi jigéen moom message ne man dama ko war a takk ak yooyu di reewantu. Ma ne ko yow takk la, xanaa man damaa dof léegi. Ma ne ko nag mu naa ma léegi xam naa ni may def. Ma ne ko demal jël xale bi nga yóbbu sa kër, xam naa loolu nga bëgg a wax, mais xam naa du ko jëli ji. C'était juste que day wax pour maanaam jéem ma xool fu ma toll ci xale beeg yooyu. Man ma message suma yaay, ma ne ko xale bi bu diw ñëwee di ko jël si, jox ko xale bi. Sama yaay dafa ma ne ma yow xaw ma da nga réew, xaw ma da nga dof, loolu la ma tontu.
Wuy ma.
Dama loolu lu ma sa wax.
Wuy ma, moom petit cœur, ñu ngi xaar suite bi, dégg nga?
Incha Allahu rabbi, wallahi Azim.
Bu ci boole wax. Bu ci boole wax. Bu ci Boole yow jëfal rek, voilà.
Dinaa def li may def.
Koo gis mu réussir rek, ci silence la réussir. Xarit, wax ju bari baaxul. Defal li ngay def te bu ci wax ak xarit, bu ci wax ak dëkkandoo, bu ci wax ak kenn, ba lépp yemb nga tegal lépp ñëpp ci table bi, ñëpp di gis, incha Allah.
Amul benn problème. Noonu laay def bu soobee Incha Allah, merci waay.
Voilà, allez.
Kontaan naa.
Courage, je t'en prie, mon bébé.
Merci.
Yow ñii xamoo jigéen ñi, jigéen ñi dañoo mën jëf ju salte de. Laa ila xay du ñëpp nag, bu ma fi kenn ñëw di ma fi cott cottee, waxuma jigéen ñëpp.